Ñu toll muy fan yi jëkk ci weeru Tabaski, di 10 fan. Ñu nekk tey ci juróom-ñeenteel bi fan. Waaye juróom-ñeenteel bi nag amuk jagoo gu mu am, goo xam ne rëy na lool. Ñu koy tuddee yawmu Arafa. Nga xam ne si tembe fi ne nii ñay aj ca néegub Yàlla ba, Yàlla na Yàlla sàmm leen te nangul leen, te defal mbooleem ku ajagut timit jàppandalal la ko te nangul la. Ku ajoon te bëgg a dolli it, Yàlla dimbali la nga dolli tam nangul la. Yàlla mën na ko. Ña nga taxaw ca barab yu sell yooyee, dajaloo fa di wéetal kenn ki, Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal jullit yi ne amul benn bis boo xam ne Yàlla dana ci goreel jaam ñi ci sawara lu ëpp li muy goreel ci sawara ay jaamam ci bis bii, mu yawmu Arafa. Nga bàyyi xel yow jullit bi nga xam ne naam amagoo sax fi ne nii wërsëgu aji wala jamono tembi aji woo ne yi woowu jëgoowut waa Arafa rek ña taxaw ca pénc ma wala ca barab yooyee. Waaye mbooleem jullit ñëpp la, fu jullit nekk ci kaw suuf rek, yaakaaral Yàlla gore la ci sawara, nga dàkk ko, def lu baax, jéggulu, ñaan, tudd Yàlla ak yi nga xam ne yépp yu baax la, ngir nga mën a bokk ci ñi Yàlla di goreel ci sawara. Bis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nanu ne amul benn bis bu Iblis di torox, am lu ko metti lu rawul ni mu koy amee ci bis bii, ba mu des kero Badar rek. Waaye ginnaaw loolu bis bii ci la gën a torox. Kon sa noon bi gën a mag yow doomu aadama, ci bis bii la gën a am lu ko naqari. Kon sa bisu mbégte la war a doon, sa bisu yeesal sa ngëm la war a doon ci sa borom tabaraka wa taala. Bisu Arafa di bis boo xam ne bokk na ci li lay wanal ne bis bu Yàlla fonk la, mooy ci la matal diine jii di diine lislaam, di shariatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Keroog ba nga xamee ne taxaw na di aj Màkk, Borom bi azza wa jalla wàccee ci moom aaya ji nga xam ne jàng nañ ko sànq, te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Al yawma jooji mooy bis bi tembe. Al yawma li muy tekk ci wax arab mooy tey ji, tey, tey nii. Akmaltu lakum diinakum, matalal naa leen seen diine. Kon noonu la ko moomale, nga la waaye nañ ko jàpp. Wa atmamtu alaykum, ma mottali leen ni'mati, xoolal sama xéewal. Wa raditu lakum al islaama diina, ma gërëmal leen lislaam muy seen diine. Kon gërëmalu ma leen jeneen diine mbaa leneen lu dul lislaam. Bis bii ci la aaya jooju wàcc, fekk yonente bi alayhi salaam ma nga taxaw Arafa. Kon tànn gi Yàlla tànn bis bi, wàccee ci aaya jooju, xam le ne ci la diine ji mat, loolu it beneen affaire la. Jullit bi war na ca bàyyi xel. Diine ji mat na sëkk. Moo tax Ibnu Kasir ba muy firi aaya ji da caa leeral lu mat a bàyyi xel. Mu ne lii mooy xéewal gi gën a mat gu Yàlla xéewale xeet wi, muy xéewal gu matal diine ji. Ba tax na ginnaaw bis boobi soxlaatuñ jeneen diine. Ku nuy wax, wax nu li Yàlla wax akub yonenteem, ku nu wax lu dul loolu ñu bala fa. Ndax Yàlla nee na mat na ba noppi. Ñaata lañ fi sosaat ginnaaw bi ba fàtte sax li doon cosaan li, te defe ne ñoo ngi ci dara. Mbokk jullit yi, nañu ragal Yàlla ci diineem ji. Sos bi bari na lool. Yàlla nee na mat na. Diine nanguwul lu ñuy sos ak lu ñuy jokk-jokkalaan, lu ñuy jël di ko jël na ko Yàlla joxe rekk la. Soxlawaatuñ beneen yonente. Képp ku woote ak yonente ginnaaw yonente Yàlla Muhammad alayhi salaam, da ngaa weddi waxu Yàlla. La nga wax wérut, te ak kéefar ci nga nekk. Ku la ca gëm yaag moom, bu ngeen dee ca loolu sawara ngeen dem. Loolu it jullit bi da ko war a gëm. Amul lum naan dama koy déedéet, boo koy sikki sàkk yaag ña koy gëm yéen a yem. Gëm-gëm moom nangul nga naan man kat wóoru ma naa ci, déedéet, li wóor mooy li Yàlla wax. Moo tax mu ne soxlaatuñ ab yonente ginnaaw moom. Moo tax mu ne laa nabiyya baadi, ab yonente ñëw sama ginnaaw. Kon mbir mi fi mu nekk mooy gëstu Alquran, jàng ko, gëstu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam lu ko te tënku ca te doyloo ko, te xam ne ku ca jàpp doo dajeek sa borom naan fi ma jàppoon baaxul. Ku duggaale bàmmeel mooy ci lislaam ju set wicci, na lislaam meloon kere ba yawma akmal, al yawma akmal di wàcc, doo fa dajeek loolu naqari. Waaye cey ku fa yóbbaale ay matt, cey ku fa yóbbaale bidaa yeeg caaxaan yi, da nga yuuxu te kenn du la fa fekk. Kon ñun ñi dund ne ku si néew, nañ gaawantu sellal suñ diine. Loolu bind bu am solo la ci bis bu mel ni ñu fàttaliku ko, ndax ci la Yàlla matal diine ji, mbokk jullit yi. Bis bii di bisu Arafa, bis bu màgg la, mbokk jullit yi, ndax bis la boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayru du'a, mooy ñaan gi gën ci ñaan yi, mooy du'a wu Arafa, mooy ñaanuk Arafa, wala du'a yawmi Arafa la wax. Nga xam ne tënkuwut ca place ba, place ba am na lu mu jagoo ndax place ba dafa tedd, waaye bis bi la wax, yawmi Arafa. Nga xam ne ku ajut timit nekkoo Màkka, yaa ngi ci biir ngëneel loolu boo ko sàkkoo. Du'a u yawmi Arafa la wax.
Bis bi nga xam ne ci la Yàlla di ëpp lu muy goreel ay nit ci sawara, mooy bisu Arafa. Nga dàkk loolu ngir Yàlla goreel la, mooy yow Yàlla noppi na ci yow, àjjana rek ngay dem, faatu ngay xaar ngir dem àjjana. Loolu neex na lool te mënees na ko am ci bis bii. Occasion la boo xam ne xamoo da nga ko fekkewaat man ak yow am déet, ndax lépp mi ngi ci loxol Yàlla, te dee dafa mel ne moo gën a jege sax dund. Kon ku fekke lii, yërëmal sa bopp ba yërëmaala say mbokk jullit, góorgóorlu ci ñaan googi bu baax, te bañ a yemale ñaan ci sa bopp, surtout way dawlu yi ñu leen di ñaanal, surtout way jur yi ak jegeñaale ñu leen di ñaanal, soxla nañ ko lool, ndax foofa lu baax du fa doy, la ca des moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Sag ñaan yow nga ñaanal way dawlu yi te dëggal, Yàlla mën na cay teggil tey ñoo xam ne ay junni nit ñi ngi ci biir bàmmeel, Yàlla mën na leen cay teggil mbugal, ndax Yàlla moo xam nu muy nangoo, te moom buy nangoo ci ak baaxam ak màggam lay nangoo ni mu toll moom. Kon bu kenn ñëpp loolu, na ñëpp ñaan, ñaanal xeet wi, ñaanal réew mi, jàmm am fi. Te jàmm jooju itam ñu ñaan mu tegu ci dëgg, ndax jàmm ju ñu ñugal du yàgg, maanute am fi, naataange am fi, ñaanal ko xeet wépp. Bis bi occasion la pour ñun ñëpp ñu ubbi suñuy xol, tàllal suñu loxo suñu Borom, ñaan ko. Waaye li gën ci li ñu ñaan nag nee na mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amul benn buur boo xam ne yeyoo na dara ci ak jaamu. Loolay maanaam wax ji, moom rek moom moom jaam, moom Yàlla moom moom jaamu, amul ku ci bokk ak moom lenn, moom rek moom moom nguur, moo sàkk, moom mooy doxal mbir yi, lahul mulk wa lahul hamdu, canto cant Yàllaa ko yeyoo, yi ñuy tagg yépp te ak manqué ndikku ca, Yàllaa ko moom, loolu alhamdulillah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Yàlla lu tut ci dara. Ngay wax loolu di yëg maanaam moom, nga di ko répété, di ko wax. Li gën ci looy ñaan ci bis bi mooy loolu, moo xam ña ci Arafa, moo xam ñi nekk ci faneen ci kaw suuf fu ñu mën a nekk. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokk jullit yi, bisa ngi nii boo xam ne bis bu tedd la, bis bu rëy la. Su fekkee ne ñaan moom la sallallahu alayhi wa sallam inna du'a wal ibada, ñaan de mooy jaamu Yàlla. Wëlbatiku ne la bis bii ci la ñaan di gën a nangoo. Waaw, bu dajeeg nag li mu dajeel tey, bisu ajjima. Xam ngeen ne bisu ajjima mooy bis bi gën ci bisi semaine bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na bis bi gën boo xam ne jant dana ci fenk ba bisu ajjima, même bu dul Arafa sax, ajjima jum doon rek. Waaw, su ca boolee doon Arafa nag, mbokki jullit yi, ndax yëg-yëg boobu ñu ngi koy am, mbaa du nu raw? Te lii kat man naa bañ a répété wu lu bari. Mu tombeeg yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne li gën rek la ko Yàlla tànnal, keroog ba muy aj Makka nii la demee woon, muy Arafa daa tombeeg bisu ajjima. Moo tax aaya jooju wàcc. Am na kenn ci yahuud yi koo xam ne dana wax Omar ibn Xataab naan leen, saxaaba yi naan leen, ab aaya ngi seen téere boo xam ne su ma xamoon day, su fekkoon ne ci ñun yahuud yi la wàcc, bis ba mu wàcc dañ ko jàppe feet. Omar ne ko ban bis la? Mu ne ko al-yawma akmaltu lakum diinakum. Mu ne ko bis boobu de, aaya jooju de xam naa kañ la wàcc ak fan la wàcc. Yawma Arafa la wàcc, ca ngoonu Arafa. Fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw Arafa ci bisub ajjima. Yàlla dogal na bisu Arafa feet la. Ña taxaw ca barabee di taxaw Arafa tey, lañ nekk mooy seenug feet. Moo tax bu ñuy digle woor ko itam, ki aj Màkka bokku ci, kenn digalu ko, ndax bisu feet kenn du ko woor. Kon su fekkentee ne këdut ab jullit di siif nga xam ne xamul dara ci lislaam, waaye mel na ne rek Yàlla dimbale na ko mu tudd dëgg, bay wax loolu, kon yow mi nga xam ne yaa ngi ci diine ji, wax dëgg Yàlla, bu bis bii boo ko fekkee, rawatina mu tombe bisu ajjima nag, mu gën fa amati solo, waxtu wi nga xam ne waxtu nangu ñaan da cee nekk, nga xam ne bis bépp mën nga ko cee dàkk, mais rawatina après takkusaan ba timis, diggante boobu, wax dëgg Yàlla, bis bi ku ko fekkee war ngaa góorgóorlu, mbokki jullit yi. Bokk na ci itam liñ ciy def, xëy na sax wax ko tey moom mel na ne weesu na, waaye gëm lu ñuy jàngale la, duñ ko fàtte, dañuy ñaan Yàlla fekkeeti, muy woor ko. Xam ngeen ne woor bis bi rëy na lool. Amul benn bis bu ñu xam ci lislaam boo xam ne li Yàlla, li sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci woor bis bi wax na ko ci. Man de xaw ma ko, ku ko xamit ba ma ko baaxee ma dolli ndi ko. Mu ne da yukaffiru sanatal maadiya wal qaabila. Bañ ko laajee yawmu Arafa woor bis bi, mu ne day effacé bakkaaru lan? Bu doon benn bis, bu doon senn saa sax jar ko, bakkaaru aw weer, une semaine, déedéet, atum lëm. Menn at rek, mu ne at mi passé ak at mi ñëw. Lii ci yawmu Arafa rek lañ ko xam. Siyaamu yawmi Arafa yukaffiru sanatal maadiya wal qaabila, muy at mi ñëw. Loolu itam, xëy nañ ñu bari ci nun, man naa man mi wax ak yéen mu bokk ci, woor gi raw nanu, waaye am nga occasion, mooy yeneen yu baax yi ñuy def ci bis bi itam moom rawagut kenn. Tudd Yàlla geeg jëf ju baax ju mën a doon rek, bis bii la gën a tedd, nga def ko. Xattaa ki woor sax sa wet nga jox ko ndogu. Loolu itam sallallahu alayhi wa sallam nee na man fattara saiman, ku jox ndogu ku woor, kaana lahu mithlu ajrihi, day am comme tiyaabay ki woor. Te ajri bi mooy bàkkaarum 2 at lañ lay faral. Kon su fekkee da ngaa fàtte woon, Wala nga nekk koo xam ne xëy na boo xëddut yow doo am kàttanu woor, xëdd bi nga karmat ni ñu koy waxee. Ah iwa looloo ngoog, joxal ndogu ñi nga xam ne ñoo woor, te boo xoolee ña nga dendal da nga ko fa gis. Te ndogu du ceegee ne faaw da ngay reyub gàtt wala dara. Soo ko joxee lu mu jëndee tàndarma sax dog la, su yokkoo itam gën a baax. Kon yiw Yàlla ci bopp moo yaatu rek. Dëgg dëgg ku amut ci bis bii sa wàll, doo neex a dimbali de. Ku Yàlla fekkale bis bi, xamal la li ci nekk ci ngëneel, wax dëgg Yàlla ubbi na lay buntam. Kon woor gi baax na lool, waaye kum rawoon tamit, ndax ci bëccëg lañ nekk, kenn mënut a woor fi ne, yu baax ci des mi ngi sa kanam, noonu ñu ko waxee. Mbokk jullit yi, ñu jeexal rek di fàttali ne Arafa bu jàllee itam Tabaski moo ci topp. Tabaski di jaamu Yàlla goo xam ne moom itam jaamu Yàlla gu màgg la, di feet. Yonent bi alayhi salaatu salaam doon ko dundal, soññee ci itam. Am nu mu ko doon defee, ñu fexe ba feet mbégte ci la bokk, waaye nag caaxaan bokku ci, maanaam mooy Yàlla bokku ci. Te ñu bari ci nit ñi jàpp nañ ne feet moom bu dikkee da ngay nekk ci loola neex, jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi da nga koy gis, yaramu neen wi soxna yi ci mbedd yi da nga koy gis, perte de temps yi da nga koy gis, ak ñenn ñi sax far jàkka ja moom dañ koy noppalu, wala sax julli far bis boobu dañuy toog di wax rek. Yàq gu metti gi gis nga da nga koy gis ci wàllu lekk ak ci wàllu col. Yaa ngi sol loo xam ne wax dëgg mën nga cee daggal ñeenti nit ba juróom ak col, te du tee sa col matub col. Te xam nga leen, te boo leen xamutul, boo leen waree gis leen, loolu jaaduwut. Kon israaf mu yàq, Yàlla bëgg ko. Gàtt bi ngay rend ci bis bi itam, nga yëg ne jaamu Yàlla la, du pour puukarewu ak wanu. Dëgg la nag, gàtt bu mu rëy ak mu duuf ak sax mu seer, yooyu yëpp ay jubluwaay la yoo xam ne boo ci jubloo sant Yàlla ak wan Yàlla sa xéewal gi mu la defal, waaye puukarewu ca, loolu lu baax la. Ki ko mënut mu def la man rek. Am na koo xam ne gàtt bu muy jënd man maanaam tolloo na ak loola, baax na, ginnaaw puukarewu mu ci Yàlla tax. Waaye bul xool li keneen man, xoolal li Yàlla man loo. Yow mi mënut dara ci yooyu sax, sa yéene Yàlla dala koy fay. Kon ay kër yu bari dañuy yëngu ci biir waru Tabaski, ñu bari am ci ay bor te duñu xam nañ koy fayee. Loolu nag lislaam tegu ko kenn, ku ko def yaa ko teg sa bopp. Kon jaamu Yàlla la, nañ yem ci jaamu Yàlla. Soo xëyee daal, kabar yi moom ñi ngi ci woon guddi geeg bu ñu xëyee lépp, kabar yi day continuer. Wax nañ ko léegi, baat yi yomb na: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Takbir, wala nga wax Allahu akbar ñetti yoon, wax la ilaha illa, doo ko wax Allahu akbar ñetti yoon, wax lillahi alhamdu. Loo ci wax baax na, yi wér yëpp. Wala Allahu akbar kabira bi nga xam ne ñu bari moom lañu gën a miin, walhamdulillahi kasir, yooyu yëpp baax na. Mais daal duñ ko def par groupe, déedéet. Kenn di wax, keneen di aw, déedéet. Loolu bidaa la, mbokk jullit, nañ ko moytu. Kenn ku nekk da ngay wax ak sa bopp. Bu dee góor da koy béral, béral gii jërut yuuxu bay déranger ñi nga dendal, waaye mën nga waxin woo xam ne rek da nga mën a continuer fii ak imaam di ñëw, te itam da nga mën a fàttaliwaale ci sa kanam. Waaye ñu bari ci ñun bu ñuy julli ji, ñu ngi waxtaan ci ñaw yi, ku la ñawal, sama xar mi nii, yooyu la ñuy waxtaane. Seytaane moo ñuy sàcc foofu. Diir boobu waxtaan amu fi place, tudd Yàlla moo fi am place. Yaa ngi dem di julli ji de, boo mënee dox bañ a dugg sax, dox bi mu ëpp tiyaaba. Sallallahu alayhi wa sallam la daan def. Bu fekkee mënoo ko itam, nga war la nga war nga yéene, Yàlla mën na la caa fay tiyaaba yi ko dox, ndax baaxam dafa yaatu. Waaye dox moo gën, rawat na ko jege jullikaay ba. Bala ngay dem it nga sangu. Boo déggee ñu wax sangu ci feet wala sangu bu ñu digle ci Islam, mooy ni ñuy sangoo farata lañ koy sangoo. Kon ak jaamu Yàlla la, comme sangu bi ngay sangu bisu àjjuma rek, ak ni ñuy sangoo janaaba farata. Boo sangoo ba noppi, boo amee parfum nga laal ko, xet gu neex. Bu dee jigéen nag, déedéet, lislaam da koy tere muy génn di laal parfum. Waaye kon mën naa waajal boppam ci waajinu jullit bu jigéen buy génn. Li gën it mooy jigéen ñi nañ dem julli ji ca jullikaayu góor ña, fekke ko. Waaye na ca kër gay fajar ay sobleeg yooyu, loolu am na beneen waxtu bu ñu ko mën a def, mbokk jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon digle bu ñuy julli it na jigéen ñi génn, ba ci jigéen ñi am ngàntul julli sax, danaan nañ génn, yashhadna al xayra wa da'watal muslimin, ñu fekke yiw yi ak ñaanu jullit ñi, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Booy demit, yoon wi nga jaaroon bi ngay dem, boo wàññi ko nga jaar weneen yoon, wuutale yoon yi. Sallallahu alayhi wa sallam la ko daan defee ngir feeñal taarub lislaam. Kon boo jaaree yoon wii dem, booy dil si nga jaar weneen yoon. Loolu mooy sunna sa yonente alayhi salaatu wasalaam. Yépp ay yiw la yoo xam ne yàgg nañ koo dégg, waaye ñu fàttalante ko, ndax bu ñu négee ba suba bu ñu julli ñu doo ko fàttalante, mën naa am lu ci bari raw. Gàtt bi itam ba ngay rendi, du gàtt bu nekk, xar wala bëy wala nag wala gëléem, yooyu yëpp mën nañ tabaski. Waaye nag na nga fexe boobu na mucc ci pat. Borom bët bu patt mënut a tabaski. Patt boo xam ne dafa fis ba mënut a gis, waxuñu rek dafa xaw a am lu des ci bët yi, nga xam ne amaana mi ngi gis, gis bee leerul. Wala xar mu tawat feebar ba nga xam ne koo xool xam ne xar mi wérul, feebar bu fis moom mënut a tabaski. Yaakaar naa sax danger la ci yow nga di ko rendi di ko jëfandikoo. Waaw.
Wala xar moo xam day soox, nga xam ne soox bu fis la, nga xam ne bu àndee xar yi dañ koy raw, boobu xar mënut tabaski. Kon xar muñ dagg tànk ba waxi noppi. Xar moo xam ne itam dafa yooy ba nga xam ne buñ ko rendi woon dañuy xam ne yax yi ci biir du am, loolu la ñuy wax yuur gi ne ci biir. Yaakaar naa ñëpp ko xam, jëru expliquer kenn. Xar mu egg foofu itam mënut tabaski. Kon yii mooy yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam da ko cité ci ayib, ne tabaski da caa war a mucc. Yeneen ayib yu mel ne yooyu mbaa ñu raw ko itam ci gën a ñaaw, yooyu itam dañ ko caa war a moytu. Kon jaamu Yàlla la, ku koy def nga sellal ko. Yàlla nee na lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha, du yàpp yi, du deret yi ngay tuur noonu, waaye walakin yanaaluhu taqwa minkum, ragal Yàlla gi, sellal gi la ci Yàlla soxla. Kon bu doon gàtt boo xam ne gàtt 6 weer la, am ku ne gàtt boo xam ne ponkalum xar la moo xam da nga koy jaawalee ku nag, waaye sa yéenee gën a sell, yaa ëpp tiyaaba, ndax Yàlla yanaaluhu taqwa la wax minkum. Donte rëyu gàtt bi soxla nañ ko ci, waaye li nga man rek nga def ko teem ci. Yàlla teewul kenn lu mënul, ndax day mel na sax ñun dañuy tabaskil jigéen ñi, waaye tabaskilun Yàlla. Fi ne ku ci am soxna, noo mën a def tabaski da nga ko def, waaye ku amul soxna moom, loo mën a am ci alal doo tabaski. Loolu xam ngeen li may wax baax a baax, dañ koy delloo ci maanaam ku yor soxna. Kon daa mel ne jigéen ñi la ñuy rendil, loolu ëpp naa def. Rendi moom pour Yàlla la war a doon. Bu ko defee kër gu nekk, bu borom kër ga rendee, jërul ku nekk di rendi, mën naa yóbbaale ñëpp, ginnaaw ñoo bokk kër, bokk dépasse, bokk lépp. Waaw, yeneen ya ñuy nar a rendi nañ ko dimbalee ñeneen ñi. Mbokk jullit yi, lii lu gàtt la lu ñu bëggoon a fàttali leen teg yéen, ndax dafa jege te amaana ci barab jullikaay ya imaam mën naa bañ a am jotu fàttali ko ni mu ko bëgg a fàttalee, ndax ni bis bii demee moo tax ñu ne nañ ko fàttali lenn ginnaaw bu ñu waxtaanee fàttali leen bisu Arafa ak li mu làmboo ci ay ngëneel. Yàlla na suñu Borom tabaraka wa taala defal dégg ak topp. Allahumma atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala aliman. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.